Ci xalaatam la ko teg, mu wax loo xam ni mën na certes moom la engagé que président dalal na xelam ci wàll boobu. Ndax yow itam président dalal na sa xel ci kàddu yu mel noonu?
Non, du kàddu yooyu moo dalal sama xel, parce que bu ne du def dara luy salfaañ démocratie, dina teg lépp si yoon. Léegi nag, est-ce que bi muy wax loolu, est-ce que ñoo bokk référentiel si yoon? Parce que bu ñuy wax, foog ñu déggoo si li ñuy wax, maanaam mooy référentiel bi. Léegi moom xëy na li muy jàppee du salfaañe démocratie, du jaxase constitution bi. Tey bu ne woon dafa saisir Conseil constitutionnel ndax am naa mandat wala déet, ñu ne ko am nga, laaj na ko te salfaañewul yoon. Donc moo tax man ne débat troisième mandat bi, dama si am benn point de vue bu simple. Pour man waruñu ko débattre, parce que lu ndaw li ma jàng si droit constitutionnel mooy même texte bi soo amee ay interprétation, dañuy dellu si lan moo ko taxoon jóg ak aussi initiateurs yi lan moo doon seen yéene. Te su boobaa ñi si am titre wax ne si moom si boppam nee ne man maa ko tëgg, bi mu ko tëggee pour lii du amati. Donc ñetteelu mandat xalaatuma ko.
Waaw, mais loolu waxam la. Bokk waxam la. Souvent dañ lay opposé li mu wax ak li mu waat.
Maa ngi ñëw.
Parfois dañ lay wax lii la waat, lii la wax.
Maa ngi ñëw foofu nag, maa ngi ñëw, pareegu ma si nga foofu laay tëjee. Mu bind ko ne bi muy laaj tam aussi deuxième mandat, mu waxaat ko. Donc ki ñuy wax ne mooy tailleur constitutionnel, bañ ne bu tuddee haute couture, mais nañ jàpp ne dagg-dagg yu bari si ay daba daaxale mujjee dootul nekk haute couture. Ku mel ni aussi Mimi wax na ko, Seydou Guèye wax na ko, ñëpp wax nañ ko. Donc pour man, ku mel ni président de la République su waxee joxee kaddu, kaddu boobu moo war a jiitu lépp. Waaw, parce que kaddu dafa am lu muy peese, surtout kaddu goo xam ne ñëpp dañ ne yaay jiitu réew mi, yaa war a destin Sénégal, nga joxe sa kaddu, joxeeti ko, joxeeti ko. Donc pour man loolu rek su waxee ma leen amul débat, parce que man si loolu laa jëfandiku ba mu ne nag léegi man maa ngi laaj troisième mandat. Su boobaa ku nekk am sa responsabilité, ku nekk mun si commentaire, mais sama postulat de base mooy li mu wax, te dañ ne gor si wax ji te su bu yàgg ba.
Waaw, mais bu ñu sukkandikoo ci loolu, ci li mu wax tam daf ci wax du ma ci wax waaw, du ma ci wax déet.
Mais loolu nag mooy problème bu Sénégal, parce que dëkk bu normal tey élection yi lan la 2024, xamuñu ndax suñu président day nekk candidat wala candidat lu si xelam. Loolu mooy yoon, parce que mandat bi si li ma jàpp du mandat Macky Sall, mandat sénégalais yi la. Moom li mu bugg.
Candidature bi la moom.
Candidature bi sax moomu ko, parce que sénégalais yi ñoo naan ah sañ nga wala sañoo. Constitution loolu day jëriñ, parce que sinon kon day lu la neex, mais sénégalais yi ñoo naan la sañ nga lii wala sañoo lii, wala sañ nga lii ba fii nga mën a yem, sañ nga lii ba fii nga mën a yem. Donc tey bu jógee li mu nar a def xëy na yoon la, mooy bu laajee conseil constitutionnel, loolu maanaam c'est la meilleure pirouette. Mu ne ah man kat comme ni ma defoon si référendum bi rek si ak 3 ans ak 5 ans 7 ans yi, ne kat man yoon moo ma tënk, mais kaddu.
Bu boobaa fekk yoon tënk ko aussi.
Non, kaddu moo war a tënk. Am na moo yoo xam ne kaddu mooy tënk.
Mooy tënk yoon.
Waaw, non, parce que méngoowul, parce que fii yoon dafa am jiixi jaaxa, ñii ne lii, ñii ne lii. Su boobaa nag foog mu am luy àtte kaddu gi. Su boobaa kaddu war a àtte. Ak lan moo doon esprit ko lan mooy ah lan mooy.
Omar,
xaaral, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, non.
Non, bu kaddu naka lay mën a àttee yoon aussi?
Non, dama ne.
Waaw.
Bu yoon waxul lu leer si constitution, dañ koy jàng droit constitutionnel, dañ ne bu amee interprétation dañuy teg foofu texte bi.
Da ngay dem ci esprit, da ngay dem ci lettre bi.
xool Esprit bi.
Waaw.
Ak initiative lan moo ko taxoon jóg.
Ok, d'accord.
Te la jàmm boobu loolu clarifier na ko, clarifier waat ko.
D'accord.
Donc pour man loolu warul am débat, parce que nit ñi aussi dañuy tomber si piège boobu. Même soo xoolee élection législative kii locale yi, ñu naan waaw c'est le premier tour, parce que bu ñu ko dóoree du xalaat présenté wu 2024.
locale
Non, loolu débat, ça n'a rien à voir. 2024 yoon moo ko tënk, constitution moo ko tënk. Bu yoon leerul ñu dellu ci esprit bi. Donc loolu day biaiser débat bi. Foofu waruñu foon yegg.
Sama xalaat.
Ah, mais nag xam, d'accord, dinaa si ñëwaat ak yow, Oumar Seck Ndiaye. Professeur Ngouda Mboup, yaakaar naa dégg nga li nga xam ni professeur Souleymane Bachir Diagne wax na ko. Mais nag aussi xam nga moom du, macha Allah, nit ku màgg la.